Yeah, Bawal, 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 Bawal.
Macky Sall mu ngi woote émergence ba pare fekkoon fi 14 de plus candidats, tey mu bëgg koo def 5. Xam nga loolu moom bokkul ci développement. Élection yoo xam ne 5 candidats la mosu fee am.
Non, candidat yi moom, comme vous le savez rek, ñu ngi nii rek, ñoom dañuy ñëw si town bi di jéem a teqel, di nax maire yi. Waaw, te li ñuy wax duñ ko def, man loolu moo métti.
Bon, campagne yi, ni ma ko gisee mooy campagne yi daal bëri na ay naxe, bëri na daal, am na ay zone d'ombre yu bëri daal. Campagne bi daal, vraiment campagne bi c'est pas clair. En plus ak candidat yi ñuy jàpp, en plus ak kii nu mu tudd Khalifa Sall ñu buñ téye, ak Karim Wade bu ñu kii bu ñu interdire pour mu nekk candidat et tout, c'est pas normal quoi.
Ñun ñëpp ku ci nekk xam nga sa li nga bëgg ëllëg, te lu ñuy doon doon gone ñooy moomi suñu réew ëllëg. Nañu xool kan moo ñu doy pour en cas ëllëg. Waaye man, pour man, de ma part personnelle, man gisuma ci sama bopp, ndax tali yu ñu commencé te yeggagut la ñu fi gis. Te ñun li war a yokk ñu xam ne gisuñu ci suñu bopp mooy autoroute à péage bi awalew ko Diourbel, da koo génne ba Diourbel, 7 kilomètres de Diourbel, xaw ma ëpp na ko sax.
Bon, candidat yi, maa ngi gis candidat yi, kenn ku nekk mu ngi débattre, mu ngi débattre parce que kenn ku nekk dafa bëgg toog ci présidence bi. Mais bon, tey jii nii ku mën a toog mooy koo xamante ne tey jii campagne am moo gën a convaincant. Mais daal instant yi daal ñoom ñu ngi kii, ñu ngi def seen campagne normalement daal.
Parce que man su ma gisee man jeunes yi ne fii di xeex, ñoo xam ne di xeex yeneen dirigeants yoo xam ne après ñoom da ngay leer ñoom dirigeants yi ñoom ñi ngi xeexal ñoom, après ñoom seen doom da ngay leer lu si bokk ñu leen xeexal, te loolu après du ko jar. Man li ma su ma sañoon daal, ñu bàyyi jour ba daal ñu sangu nang dem si temps voté. Parce que imagine yow ñu ñëw jox la 2000 francs nga dem fay di xeex, après bu ñu toj sa bopp tamit, après yow 2000 francs yi du la faj affaire yooyu noonu. Man noonu laa ko jàppee.
Daal kuñ jox 1000 francs ndax jënd la ci nga xamante ne lii du yoon. Nit ku wóolu boppam du joxe 1 franc, li mu am du nit ñi dañ koy jënd. Te incha Allah bu élection yi weesoo nit ñi dinañ comprendre bu baax.
Bon, violence bi moom, ça moom c'est pas normal franchement. Violence moom ci campagne, campagne dafa war a pacifique, mais pas campagne bu violent. Ñun jeunes yi bëgguñu loolu, bëgguñu campagne bu violent, campagne bu pacifique lañ bëgg, kuy toog toog ci jàmm. Waaw, mooy loolu, mu bañ a am violence comme événement yi amoon 2012, bëgguñu mu reproduire en 2019.
Conseil laa leen jox, ñu bàyyi loolu tege ko à côté, waaw, te xool li nga xamante ne ni moo leen di arrangé, xool ki leen doy, ñu jël seen carte sànnil ko.
Li ma leen conseillé en tant que jeune, li may conseillé sama bopp laa leen conseillé. Su ma sañoon daal ay xeex yi jaru ko. Waaw, fii moom kii gagné moom Yàlla xam na ko. Waaw, jaru ko daal. Man en tant que jeune, li ma leen conseillé loolu laa leen conseillé, parce que tamit politiciens yi tamit mooy loolu nag, ay oto lan rek, boo leen buuxee ñu dem baleen fa.
Ah, li ma leen conseillé mooy nga ñàkk xaalis bu mu tax tey jii nii yow nga def choix boo xamante ni yow tey jii du la touché de, mais day touché ñeneen. Parce que tey jii nii nit ñëw jox la xaalis nga votel ko, te yow xamoo programme am, xamoo lan la. Kooku noonu su toogee yow après yow doo sentir sa bopp si dëkk bi. Jeunes yi dañoo war a patriotique, jug doon booloo doon benn. Suñu gisee benn candidat koo xamante ni kii jar na ko, ñu voté ko, ñu votel pour moom, n'est-ce pas? Diourbel moom, politiciens yi moom dañoo marginalisé. Pour ñoom dëkk bi moom Dakar rek la, te alors que fii nii dëkk bii nii dëkk Cheikh Ahmadou Bamba la. Dëkk bii nii waaw, mooy loolu, bëri na ay ressources. Tey jii nii fii nii su état bi ñëwoon investir si agriculture fii si dëkk bi, dina permettre emploi dina am et autres. Te fii jeunes yi yëpp pratiquement seen liggéey lan la? Jakarta, faute de manque d'emploi, infrastructure yi moo amul. Bon, kon prochain candidat bi su élire bu mu fàtte waa Diourbel, c'est la moindre des choses.
Yeah, Bawal, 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 Bawal.